Waxtaan bi, Papa Diaw, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay nuyu. Di ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur. Maa ngi gërëm Maodo suma sëriñ, di gërëm Serigne Babacar Sy, di ñaanal xalifa général Tivaouane Serigne Babacar Sy, Yàlla bàyyi ko fi. Di ñaan tarixa yëpp, Yàlla def fa jàmm, def jàmm ci réew mi. Ma lay wax rek ni bisu tay bi, fierté bi ma am mooy suma doom la, noo bokk sëñ Babacar Sy. Ma ñëw nag ci bis bii nga xam ni Pape Abdou Fall moo ko organisé. Li lay won ni àdduna bi dafa am borom, mooy tey jii la Yàlla dogal làmb ji war a am. Jàppoon nañ ko mu yàqu, ñu jàppaat ko, Covid bi ñëw. Tey jii la Yàlla dogal ñu war a bëre, muy entre Papa Sow ak Siteu. Ba nga laaj ma leneen.
Père, tey Papa Sow Siteu, wax nga ko, mu nekkoon loo xamante ni mën nañoo wax ni 2 ans combat bi amul, wax nga ko, Covid bi la woon, tey Yàlla def mu am. Mais nan nga gisee instant bi organisation lamb? Du ma sax lamb ji, mais lamb en général, seen organisation lamb.
Waaw, organisation bi mooy ñu ngi ñaanal président Macky Sall, ndax lii munu defal ca Senghor amul, ci Abdou Diouf amul, ci Ablaye Wade amul. Sport bi mooy suñu sport national. Mu tabaxal ñu arène bu mel nii, defar ko ba mu jag. May jox conseil sénégalais yi, lii suñu alal la, làmb sport la. Xale yi nga xam ni ñu ngi def à tout moment, bu mbër daanee ñu dajji sees, bu ñu daanee seen mbër ñu dajji sees, ñu ànd ak seen xel, xam ni nit du yàq alalam. May wax rek ni tey kontaan naa bu baax ci stade bii ma ñëw, ci bis bii ma ñëw, di gërëm Pape Abdou Fall ak ñi ko encadré yëpp, di wax ni lii laa wax ci làmb. Loge bi 25 000 francs la ñu fay, kon tous mi dañ ko war a indi fii ci loge bi. Te bi ñu ko waxee, CNG dégg na suñuy kaddu ba doxale ko noonu. May wax rek ni diggante ñaari mbër yi bëre tey, ñoom ñaar ñëpp ñàkk jigu leen, ñàkk jigul Papa Sow. Ngir lan? Dafa jóge Fass, créé écurie, mais waxoon naa ci benn suite ni parcelle de li ma gis ñuy def lépp lu leen dal, Yàllaa ko dogal. Ma dellu di wax ni Siteu, joxoon naa ko ay conseil comme quoi bu ñëwee ci stade bi na tuus te dallu te déglu Max Mbergane, ndax Siteu mënul ñàkk ci làmb ji. Mbër mu bare njariñ la, di ndaw nekk ci yoon, bëgg egg foo xam ni fa la nawle mi egg. Kon Siteu daal ak Papa Sow tey jii, man awma droit di wax ni kii mooy daan, waaye kenn ku nekk dinaa la wax lan nga war a moytu ba nga laaj ma loolu.
Père, wax nga ko tey, gis ñu gis ni Papa Sow laal nga ci tuuti. Tey jógee écurie Fass, ñëwaat fi nga xamante ne moom mooy Jàmbaar Wrestling Academy, mu nekk écurie bu bees. Ñu gis ne gis nañ fa ay xale yu fay def ay performance. Papa Sow tey kon lan moo ko war tey ci jour bi tey?
Papa Sow tey li mu waroon def, nangu ni ay millions lañ ko fay, mu jël temps xeex, nangoo nàcc, nangoo gaañu, nangoo ànd ak xelam. Mais heure bu ñëwee, bu arbitre bi soufflé, day ñëw rek bëgg bëre combat bi ci jooni jooni. Lambi tey ji dafa laaj mu dal, xool bu baax li muy def. Loolu su ko deful, mën na def erreur boo xam ni du xam fu mu koy regretter. May jox conseil Siteu, mbër mu ndaw la, mu am taay, am maas, man bis waa jàpp gën yëpp nekk ci gannaawam. Mu am bis yu bare yoo xam ni daf ko perte ci ñàkk dal, ci ñàkk calcul. Ma wax ko rek ni ko tey na dal te teey, te bala mu bëree mu jàpp, te làmb finition moo tax ñu koy wax, na xool bu baax li muy def. Ñoom ñaar nag kenn du sama mbër, mais ndam li génnul réew mi. Maa ngi ñaan ku ci Yàlla may ndam rek, ñi ci des nañu muñ, xam ni sport ak loolu moo ànd. Jarbaat, ba nga laaj ma leneen.
Ba tey dañ ne Siteu, ndax gis nañ ni Quench bëre na am disqualification combat am ak nga xam te moom mooy Double Moteur. Ñu gis ni tamit Négoréel dafa génn ñàkk, Abou Ndiassé ñàkk, ak li nga xam te ne moom mooy dese Père Aline Diop. Ñu bari ne loolu pression ci Siteu la. Siteu kon tey lan mooy taxawaayam?
Pression bi foo ko takk rek passé na ko, mais Max Mbergane na góorgóorlu gérer combat bi, teg ko ci xel ak xam-xam. Man awma droit jëm ci benn face ndax ñoom ñëpp samay njaboot lañu, mais daal làmb ji diis na ci Papa Sow, mais diis na ci Siteu. Bu doon sama sago daal dañuy niin, mais di wax ni ne kii daan, man loolu waruma, ndax fi ma mbër yi teg, nitu làmb yi teg ma fa, supporter yi teg ma fa. Maa ngi ñaan rek ñoom ñaar daal, bu doon sama sago dañuy bëre ba amateur yi kontaan, ñu niil, kenn du yóbbu ndam. Loolu daal jarbaat moom laa lay wax ba nga laaj ma leneen.
Tey ñu gis ni Siteu, ñu bari dañ ne combat yi ko gars yi yaakaar yëpp da koy ñàkk. Siteu, combat yi ko gars yi yaakaar yëpp da koy ñàkk. Gis nañ ci combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, combat am ak Gouye Gui. Gars yi ñu bari ne Siteu sañ-sañam dafa des, bien vrai que ni ay combat am day neex, mais sañ-sañam dafa des. Tey Siteu lan moo ko war ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi? Ndax nee nañ tey am na xale yoo xamante ne dañoo nekk si ginnaaw, ku ci mel ne ay ñoom Diène Kaïré, am na yeneen xale yu nekk si ginnaawam di xaar. Siteu tey combat bi lan la ko war a mën a gën a jaral?
Siteu làmb ji dafa nekk danger ci moom, danger bu garaaw a garaaw. Mais Siteu mu ngi ak arrêt gauche boo xam ne heure bu ko réglé mu dajeek Papa Sow day wàcc. Siteu na moytu Papa Sow ngoobu ci ngembali. Siteu nag tey gis naa ni mbër la mu naqadee daan, ndax li ñuy soxla ci mbër mooy taay, cër yi mat na, misir bi mat na, te ndaw la. May wax rek ni ñoom ñaar ñëpp dañu dal, ku ci nekk li nga entraîné nga indi ko. La ci des nag Yàlla moo yor ay dogalam, nu mu ko dogale rek muy noonu. Mais ma lay wax toujours rek ni Siteu daal bis bi diis na ci moom trop, mais li muy diis diis ci Papa Sow la gën a diis, moom bi nga xam ne tey dafa créé écrit bu bees bëgg a dem ca kaw. Kon ñoom ñaar daal ñàkk jigu leen. Jarbaat daal bëgg naa wax leneen lu dul ci làmba ji rek. May wax ni Siteu daal na déglu Max Mbergane, Papa Sow na déglu ay entraîneur am. Mais tey daal làmb ju neex la, mais Papa Sow na moytu arrêt gauche Siteu bi. Loolu daal mooy li ma lay wax ba nga laaj ma leneen.
Kan moo ci dàq bëre ñoom ñaar, ku ci dàq bëre?
Wax dëgg Yàlla, Papa Sow ku jaar Fass ba fii mën nga bëre, mais Siteu doon ndaanaan ak am xam-xam ci wàllu bëre moo ko indi fii. Siteu nag mbër la moo xam ne jàmm gën dañ koy dund. Ndax barka démb ku gis bi nawet bi ñëwee li xew jàmm gën, mu sol dàllam wuti ay pompe jàppale waa jàmm gën ba ndox mi dem. Kon daal maa ngi ñaan Siteu des ci làmba ji, Papa Sow des ci làmba ji. Loolu daal du ma wàññi dara ba nga laaj ma leneen.
Gars yi dañ ne làmb xale ba tey, gars yi dañ ne làmb xale. Siteu tey ak Papa Sow ñoom ñaar dañ ne défaite interdit, mais tey kan la ci défaite koo xam te ne arrangé wu ko ñoom ñaar? Moom am na ku ci défaite arrangé wu.
Waaw, li ma lay wax rek, défaite arrangé wu leen. Papa Sow dafa jóge Fass ber daaraam, Parcelles yi topp ci gannaaw, ñoom Modou Lo ñëw di ko jàppale ak ñoom Yékini. Kon Papa Sow ñàkkul dara. Lamba ji magel amu fa. Papa Sow amagul 45 ans, kon du mag, dafa teel a bëre rek. Mais Siteu jamono bii ñu ne neexut a bëreel. Max Mbergane daal na jël devant am, Papa Sow jël entraîneur, Papa Sow jël devant am. Ñu xam ne ñaari sénégalais lañ, ñu bëre ko Yàlla may ndam muy noonu. Man lu dul jàmm rek waruma ko wax. Tey daal bu ma doon Yàlla danaa fexe ñu bëre ba amateur yi kontaan, kenn ku nekk ñibbi ak victoire. Jërëjëf.
Père, fi may jeexalee mooy combat bi mën naa gaaw wala mën naa yéex?
Combat bi tey du gaaw, c'est parce que Papa Sow xam na parax paraxee bëre li mu ko xañ, Siteu xam na parax paraxee bëre li mu ko xañ. Lambi tey ji dafa amoon ñu dàq ko, mu amaan ñu dàq ko, mu am tey. Te ñoom ñaar képp ku ci daanu xale yi dina ñoo sonal. Te nag ku daanu ren da ngay daanu ba déwén. Te lamba ji nag lu ko tane ci réew bi amul. 100 millions, 120 millions mën na tabax ñaari R+4. Kon daal làmb ji, man daal li ma waxoon rek laay waxaat. Tey daal ku fi ñëw di nga gis bëree. May gërëm Pape Abdou Fall bu baax a baax, di gërëm promoteurs yi mu àndal, Di gërëm ñoom Dieye production, di gërëm Abdoulaye Ndiaye, di gërëm Gaston Mbengue suma frère, di gërëm Baye Ndiaye, di wax ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Sport bii mooy suñu sport, nanu ko fonk, jàpp ko bu làmb ji jeexee bu kenn agressé, nanu waaxu dugg ci kër yi may population bi jàmm, ndax ku ci agressé sa rakk nga agressé wala sa jigéen. Kon daal làmb ji maa ngi ñaan ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu egg ci alhamdulilahi rabbil alamina. May gërëm nag suma frère bi nga xam ni moom Kéwoulo production, ñu koy wax Fallou Ndiaye, di suma xarit, di suma jarbaat, di jàmbaar, xereñ lool, mën a joxe cër. Ma koy wax ni kii nga xam ni moo yor micro bi, Fallou, kii suma jarbaata nag ma ko téyel, waaye nag samay pexe bu eggee bëgg naa ko yóbbu TFM wala 2STV. Loolu lay ñaan ci doole Serigne Babacar Sy. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sa taxawaay.
Amin, amin.
Incha Allah damay ñëw ñu ne benn émission bu yaatu ci kàttanu Yàlla, ndax ku ñu bëgg la, ku ñuy safoo nga, macha Allah.
Loolu dinaa la ko nangul ndax Maodo, dinaa la ko nangul ngir Serigne Babacar Sy, dinaa la ko nangul ngir li nga nekk suma jarbaat. Waaye daal maag yow ñoo far ak Médoune ba ma gis ñeneen. Jërëjëf.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.